Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. 9h jot na ba tegal fanweeri minute ak ñaar. Rafetlu lool ànd bi ak ñun ci suñu ay fréquences yu wuute ci biir réew mi. Ñëwaat nañu ci seen beneen jotaayu journal des faits divers di Xalaas. Mouhamed, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kals, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Di naka noonu di nuyu Paas, sama waa ji lom, noo def?
Jaajëf sama waa ji Ndiaye, maa lay nuyu bu baax. Maa lay ziar bu baax a baax. Naka tey? Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Maa ngi nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp. Képp kuy déglu Xalaas, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm. Sama waa ji Ndiaye, dinañ waxtaan di dem ci guddi. Ndiaye, saa yi dama ko dem ci guddi 23 heures. Kals.
Ndiaye kii daal ndeke de ci TikTok bi lay yendu.
Déedéet Kals.
Man dama fay seen, dama ko fa romb ci TikTok bi ci xale yi jël. Maa ngi lay ziar bu baax Mouhamed.
Delloo ziar bu baax.
Naka réew mi?
Réew maa ngi nii rek, bala may wax no réew mi demee.
Ma ni Naka réew mi?
may ah. Ma ne réew maa ngi nii rek, jàmm ak salaam.
Kon baax na.
Gërëm bu baax a baax partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas laata ñuy sóobu ci Xalaas yi, sponsor yu émission Xalaas ci rajo Futurs Médias. Remercier waa bijouterie La Rotonde, suñu gars yi nga xamante ne ji ñi ngi ci réew mi di fi liggéey lu baax, lu am solo. Réew mi yëpp naw leen, sopp leen, ndax li ñu yor ci ay bijoux de qualité, bijoux de référence, ay bijoux yu tendance. Foofu ci bijouterie La Rotonde, nekk ci rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Gërëm bu baax a baax suñu gars yi fa nekk, ñoom Ousmane Lam, ñoom Arona ak ñi ñu àndal ci équipe bi di liggéey. Di leen xamal ne bijouterie La Rotonde, li ko tàmbalee tey ji 1er février ba 14 février, mu di fête Saint-Valentin, promotion la ñu indi ci bijoux yi nekk ci bijouterie La Rotonde, mais également ay arrivage yu bees tàq. Képp koo xamante ne ji bëgg nga cadeau Saint-Valentin bu neex ci ki nga koy jox, demal ci bijouterie La Rotonde, di nga fa fekk yu baax ci ay njëkk yomb, ndax promo la ñu nekk ak arrivage bu bees boo xamante ne ji kon mi ngi soog a yegg si. Seen numéro téléphone di 33 842 65 95. Ba tey bijouterie La Rotonde ngeen mën leen a jot ci 33 8 300, ci 77 kon 348 96 96, 77 348 96 96, wala ci 70 639 60 60, 70 639 60 60. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frères, ñoom it di partenaire ci Xalaas, mais également di partenaire u réew mi, ndax li réew mi bëgg lañ leen indil ak gamme bu mucc ay bii di Vite Fait. Vite Fait ndeke gamme la boo xamante ne liñ ciy wax gamme bi gën naa complet noonu, ndax bu fekkente ne dañuy wax frotté Vite Fait, wax cuuraayu bant buy dàq yoo ba noppi am xet bu neex, wax cuuraay bu ñu indi di cuuraay Vite Fait ngir kër yi am xet bu neex. Am nañu ay crème main ak crème pied ngir sedd bi, ay lipo, ay pâte dentifrice Vite Fait, lépp ci gamme bi. Numéro téléphone établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frères mi mooy 77 555 11 11, 77 555 11 11, wala 77 806 15 19, 77 806 15 19. Ñeneen ñu ñuy àndal ci Xalaas, di leen remercier bu baax a baax, ñoo di waa Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, nekk fépp nag ci réew mi. Seen showroom nekk ci VDN bi, ñu am place bu mag fële ca Kër Mbay Fall, am boutique Optique Vision Plus Sénégal bu mag bu nekk Touba, Mbour, Louga ak fi nga xam ne moo di Saint-Louis. Ñu leen di xamal ne Optique Vision Plus Sénégal, ay lunettes vision de près, vision de loin yu baax te garanti ci njëgu yomb, ay progressif anti reflet, ay percé original, ay cadre wala marque lunettes yi gën a mag, yi gën a garanti, gën a original, moom ngeen di fekk ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Kals, ñu sóobu ci Xalaas yi paas.
Macha Allah, am na solo. Di gërëm bu baax également, ni nga ko waxee, internautes yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci page Facebook bu RFM. Yéen a ngi waajal màggal gi.
Gën ci.
Gi Poroxaan du suba la.
Incha Allah.
Xanaa gu déwén gi, waaye gu ren gi moom waaj nañ ko ba pare.
Waaj ngeen ko ba
noppi. Ne moom gu déwén gi la ñuy waaj.
Waaw, yàlla
gu ren gi moom ñaan Yàlla sunu borom mu yóbbu ñu ci jàmm.
Amiin.
Ñu yegg fa ci jàmm, màggal ko ci jàmm.
Amiin waay.
Ñibbisi ci jàmm. Lañ fay séntu sunu borom defal ñu ko.
Macha Allah.
Ak
Mi ngi noonu.
Mu ngi noonu daal.
Express.
Barkaati démb.
Abdoulaye.
Yaa bu solee yëre Arsenal day dans genre climat bi day gën a kii ci moom quoi.
Mooy Arsenal.
Day dellu fële.
Nga ne bërki démb.
Bi fi waa ji réerale woon 8 millions yi, te ki ñuy wax madame Camara foroon takk bu 5 millions ba delloo ko.
Fekk fi woon Kals.
Waaw, dafa am benn waay bu waddaloon 8 millions, takk bu 5 millions ak takk bu 3 millions.
Ndeysaan.
Bañ ko fi annoncé, benn fekk benn femme moo ko foroon. Ñu yóbbu ko gendarmerie bu Foire.
Moom 5 millions yi la foroon.
Waaw. Dafa am benn waay moo bëgg dem fàttali ma loo xam te ne 2020 la woon. Jàlloon na fii parce que en fait dafa am benn waay bu fi ñëwoon doon def benn communiqué. Octobre wala novembre 2020, mu fàtte woon 13 millions ci taxi.
Ci benn sac mu ngi ko bàyyi woon taxi bu mu yéegoon ci ginnaaw taxi bi. Bon, loolu dama ko fàtte parce que démb maa ngi doon waxtaan ak Dieng, dama ko fàtte kañ la woon ak contact waajo yooyu demee noonu. Mais am na daal ku ma woo démb ni ma 13 millions yi moom moo ko for te ba léegi mi ngi ak moom. Mi ngi ko denc ci bërëb.
Kañ la ko foroon?
Diggante octobre ak novembre 2020.
3 ans maintenant.
Waaw, bon, parce que octobre, novembre, fin 2020 la woon.
Moo tax bi lay.
Donc kooku
13.
Bi mu déggee mbiru madame Camara boobu ci la ma defal mise à jour bi.
Fàttali la ko.
Waaw, nee na ma ba léegi 13 millions yi mi ngi ci moom. Annoncé woon na ko nit ñi di ñëw, mais ku ñëw il s'est trouvé que ni moomuloo ko. En tout cas ci taxi la ko foree woon te xaalis bi ci saag la nekk. Forul 10 millions, forul 9 millions, forul 15 millions, forul 30 millions, 13 millions la forte, ci taxi la ko foree.
Ci de boo koy wax dañ naan amul ci réew mi.
Déedéet, man kay fi mu ne maa ngi.
Man damaa jaaxle sax, man maa ngi xalaat waa ji.
Ku ci am daal koo xamante ni.
Moo tax suñu réew mi neex na. Kals.
Waaw.
Bu ñu yàq suñu réew mi. Ñi nga xam ne Yàlla da leen a bindee ñu baax, jub, doon ay gor. Nañu ci fexee sax. Ba ñi nga xamante ne ji dañoo mel ni Ablaye Diop, mën a xool ci ñoom pour soppi.
Roy ci, dëgg la ko.
Ki ko for ab muuru muuru la, day dem ak di ñëw.
Mais 13 millions ku ko mën di for soxla na ko.
Wallaay.
Na ma baal, na ma baal, na ma baal de. Mais Macky Sall sax bu ko for.
Xam nga sama xel mi ci li ma nekk ni ay Tabaski di ko romb nii, Korité, feet yi, mu denc 13 millions yi rek.
Mais 2020 laa la wax de.
Yi ko romb laa wax ci 2020 dara leer ni waa ji am na fi ay soxla yu dul jeex ci diggante bi.
2023.
Mi ngi noonu nag.
Yu dul jeex.
Man Kals, su ma foroon 13 millions, benn booy laay daje rek jox ko sama carte presse ne ko demal jox ko El Hadj Assane Gueye, ne ko bana du ma ko indil sax ñuy négocier, dama koy jox ne ko yéegal nga laaj El Hadj Assane Gueye ne ko Mouhamed nee na bana.
Joxal ma ko
En tout cas waa ji déclaré na ko fu nekk nag.
Waaw, mais non, na seeni borom yëglu.
Waaw, déclaré na ko fu nekk.
Te it moom bala ma koy joxe, na ko teg ci condition yu leer. Parce que fi mu ne Sénégal moom xaalis ak or ak ndawala yam, lu ci réer am borom.
Moo tax
Heure boo nee for naa ko nga dégg ku la ne maa ko.
Dëgg la de.
Parce que ñëpp ay réer la.
Xam nga tax may leeral naan forul 10 millions.
Voilà.
Xam fi yenn saa yi da ngay déclaré xaalis bu feeñ wala yooyu noonu, même bu dee 1000 francs, nit wool naan la non da démb damaa réeral 100 000, est-ce que du moom démb damaa réeral 50 000. 13 millions la waa ji for te ci taxi la ko foree, ci ginnaaw taxi.
Te 13 millions ku ko réeral di nga xam maanaam.
Ci anam ya.
Voilà.
Waaw.
Ak ay mandarga yoo xam ne Exactement, ñu xam ne lii 13 millions la.
Et puis boo waxee ak moom di nga xam ni kii. Am na fu mu teg.
Ma ngoog.
Ñu dem.
Waaw, dañuy dem Grand Yoff. Balaa ñuy ñëw suñu kaaw démb bi. Imaamu Daaru Rahman bu Grand Yoff.
Mosquée Daaru Rahman.
Waaw. Dafa disparaître Dafa disparaître.
Daaru Rahman 2.
Imaam Taal. Loolu nag jaaxal na ay mbokkam démb ba léegi nag coow laa ni kur ba dem ci guddi sax ñëw nañ fii. Waaw.
Ne nañu dafa julli tàkkusaan ba pare, après ci lañ ko mujjee gis.
Waaw, téléphone bi woote nañ ci ba léegi téléphone ba fay na.
Te dara dalu ko.
Bon, frère am bi nag nee na am na ay mandarga yoo xam ne doon na ko gis ci moom ba xëy na sax loolu moo tey seen xel fi mu nekk nii.
Mandarga yu demee nan?
Maanaam doon na jàmbat ay dënn buy metteeg ay xëy na am na lu ñu ko def ak yu mel noonu. Neen daal gis nañ changement daal ci semaine bi balaa muy dem.
Eh oui.
Dina am lu ko wundu.
Waaw, effectivement. Ndeysaan, boo demee baadu dafa daanu feebar, nit jël ko yóbbu hôpital.
Frère am daal mooy wax.
Ay ca ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Waaw, grand bi daal démb ci 5 heures moom moo jiite sax fii ci jàkka ji, julli 5 heures. Bi mu jullee mu ñëw kër ga naan fa benn kaas ataay, ne sama yaay maa ngi dem marché seeti Mamadou, mooy man quoi, frère am bi. Après soxnaam woo ma ne ma diw dina la mu nga ñëw foofu. Ma ne ko ah baax na. Ma toog ay quelques minutes exul, ma woo ko, mu ne ma waa maa ngi ñëw. Ma toogaat presque 30 minutes ñëwul, ma woote kër ga ndax ñu gis na foofu, ñu ne ma non non. Après nag sama xel tey quoi, parce que man sentiroon naa ne fan yii daal nekkul en 100 % quoi, ak nu muy raisonné ak ñun quoi. Et puis depuis jeudi nanguwul lekk, nee na dënn bi day métti ak bopp bi, jàng téere mu seet taalul telem te moom ko bëggoon information la. Waaw, du wax ak kenn quoi. Ma laaj ko xol bi ak sama bopp bi daal mooy métti. Ñu defal koy affaire, ma jox ko ko samedi bi moom mu tane. Waaye dimanche yi ñu dem ziar ba lundi matin aussi ma jaar fii ñu waxtaan, ça va. Mais sa kër bi daal la disparaître quoi. Ba tey 5 heures bi ba 23 heures maa ngi communiqué moom, mu naan ma maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, mais 23 heures nag portable xam naa dafa fay.
Moom mooy imaam ratib ban juma?
Waaw, Daaru Rahman 1.
Mooy imam ratibu juma Daaru Rahman bi nekk Grand Yoff.
Bu nekk Grand Yoff, waaw.
Donc moom nan la tudd?
Cheikh Tidiane Tall.
Waaw, moment bi ngeen ko mujjee gis, lan la soloon?
Waaw, seen salaaj bu vert la sol ak benn kaala ak mbaxana bu weex ci bopp bi quoi.
Léegi lan moo tax ngeen xalaat ni bon, en fait ban changement la wane woon ba tax ngeen xalaat ni ça va pas wala yooyu?
Non, waaw, non, lu mun a waxee ak man ko, parce que man sama frère la, maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Da doon jékki-jékki daal mu ne man daal dafa am lu mu yëg sama yaram quoi, est-ce que defuñu ma dara affaire yooyu. Yooyu daal la ma doon wax quoi. Waaw, aussi bi ñu defee listixaar yi ak yooyu. Yooyu la ñu jox quoi. Waaw, mais nag c'est la première fois mu def. Waaw, mais daal xam naa ne bi muy quitté fii daal àndul ak sagom quoi. Bu ma mosaan soxla du ñëw, daf may woo téléphone rek ma ñëw. Mu ne sama yaay damay seeti Mamadou quoi, ay 5 heures yooyu. Après ñu woo ma ne ma ndax ñëw na, ma leen noonu, ma woo ko, mu ne ma maa ngi ñëw, di ko woo, di ko woo 23 heures. Total fay amatuma benn contact ak moom quoi. Démb, waaw, démb waaw. Président moom dem nañ fa, waaw. Foire daal laa demagul, gendarmerie Foire daal demagul, mais dem naa Colobane démb, waaw. Surtout aussi demoon naa fa.
Mi ngi noonu Kals.
Moom bërki démb la réer. Thierno Tidiane Tall la tudd.
Thierno Tidiane Tall, waaw.
Bërki démb.
Barki démb.
Waaw, bi mu jullee tàkkusaan ba pare daal, ci lañ gëj a xamee ci moom dara.
Mooy ci altine bi.
Waaw, taxu koo doon mag nag. Te it bon, ñu yem foofu ci mandarga yi. Bon, ñuulul kukku ba mel ne yow. Xeesul ba Ba mel ne Jéena ba Seydou Ba.
Ba mel ne man. Waaw, non, man xees fan yi.
Donc Ku ko mën a ràññee rek, moo xam da nga ko dañ koo dugal ci kër. Wala par exemple ñaanu ma ko Yàlla feebar dal ko, yóbbu ko hôpital.
tawat,
Lu mu ci mën di doon daal nañ ko, du nit ku am yaram nag. Waaw, du nitu yaram aussi.
Dafa yem rek.
Waaw, dafa yem.
Yàlla na ko suñu borom nit.
Amiin, amiin.
Ba ñu gis ko ak ci jàmm ak salaam, surtout nag mu ànd ak santé buñ ko gisee.
Amiin.
Loolu am na ci solo. Fu ñu dem?
Ndiaye, nga baal man na ñuulu ma de, damaa yorul rek.
Am na sànq ku la wax lu am solo ci ki for 13 millions yi.
Waaw.
Mais lu jar a bàyyi xel la.
Mu ne?
Nee na bu fekkente ni ki for treize ba ki réeral 13 millions yi, dañ koo tëj ci kaso bi ndax 13 millions yi.
Ba tax munta yëglu.
Munta yëglu, waaw.
Wala mu di ko wër, xam nga loolu mi ngi ci.
Mën naa ne tamit.
Ni dénk la 13 millions nga réeral ko. Mu dem porter la plainte, ñu jàpp la, tëj la. Fekk 13 millions yi feeñ na. Doo xam fu ay mais.
Ay mbokkam.
Ay mbokkam aussi.
Ay mbokkam.
Parce que xam nga ku tey ku dem ci yoon, say mbokk xam nañ.
Xam nañ ni dañ laa denc.
Voilà, donc nañu yëglu rek.
Yàlla baax na.
Ndiaye.
Mamadou Ndoye Bane. Inspecteur Bane, maire de Nee na ma: "Ndiaye, waxal ndànk, damay liggéey."
Monsieur le maire, waaw.
Comme man moom li ma nekk du liggéey.
Ñu ne nga wax ndànk.
Day signé décret yi fi mu nekk nii, xam naa.
Gis nga, bu ñu organisé woon suba ay référendum ne nañu folli maire yi ñu faloon, dina bari ñu folleeku torop.
Ci maire mujj yi.
Bi am na ñoo xam ne seenu pal erreur la. Non, Ndoye Bane nag bokku ci de. Waaw, non, pour muy leer bala ñu naan Mouhamed Ndiaye critique, non, Ndoye Bane bokku ci. Bane moom Laata muy doon maire yi Pire lañ ko def maire.
Lay titre léegi nii boo génnee.
Nekk na maire.
Ma ne ci maire yi ci commune yi am na ci ñoo xam ne tey bu ñu organisé woon ay référendum ne nañu folli ñi ñu faloon.
Daa mës a nekk maire.
Bi lay ñuy folleeku.
Baat waa dëkk bàyyi li folli.
Am na ñoo xam ne ñi ñu fal sax xamuñu leen.
Walaay dëgg la, duñ leen sax gis.
Am ñoo xamante ni faluñu, dañoo folli.
Maire daal da ngay dëkk ci dëkk ba tey defar dëkk ba.
Fuñ jëm.
Loolu de hymne la woon moom. Ndiaye, dafa am benn étudiante, ah astafurlah, wóor ma sax nag, dafa ne dafa fàtte sac à machine am ci taxi la ko war da léegi léegi ne à 8h45 jógee cité Sonatel 2 pour dem cité kër góor gi ci rond point bi. Borom taxi fekkee mi ngi ñuy dégg, na ko dimbali waay, àdduna moo ca ne. Démb am na benn question bu am solo boo daan laaj Mohamed mii ci par rapport ak xale bu ñu fi doon waxtaanee démb, muy umu doomi Umu Diallo ji ak Ibrahima Ba.
Waaw.
Ca xale bi ca lan la nekk, lan la doon dundee et tout.
Diggante boobu ak léegi.
Waaw, xale bi nag xam nañ fu mu ne.
Fu mu ne?
Maa ngi wax naan ndax nekkul bitim réew yooyu, mais xale bi mi ngi fii Sénégal, mi ngi Louga, ci kër Serigne Abbas Sall.
Bu Louga.
Bu Louga.
Ci kër gu baax.
Doomu Sëñ Abbas Sall bu ñuy wax sëñ Lamine Sall, maa nuyu ngeen ko.
Naa leen.
Dafay benn orphelinat. Ci jamono yooyu, jamono 2000 yi, am seen benn jigéen bu doon nekkoon Dantec.
Di fa liggéey.
Waaw, bi loolu amee bala tey xew xew ca Oumou Diallo ak Ibrahima Ba dem jàpp ne xale bi génn àdduna. Biñ ko jëlee ñu yóbbu ko ci orphelinat ba. Xale bi fi ñu nekk nii màgg na, wàcc na alxuraan ba déwén la war def bac arabe su ma juumul. En tout cas daal mi ngi ci dund, mi ngi dund tranquille, nice.
Waa kër Abbas Sall yi ñoo ko taxaw.
Ñoo ko taxaw, waaw.
Loolu am na solo.
Ndeysaan.
Waaye Mohamed dafa wax lu am solo démb, nee na Ak ci condition yoo mënti nekk. Way jur moom gis ko da nga koy bëgg lool, boo xamee ni sax mi ngi dund. Day neex lool nga gis ko. Waaw, naan loolu moo tax mu koy wër.
Donc Ibrahima Ba wala ak Oumou Diallo, ñàkkul ni xëy na ñu dëkkoon Grand Yoff ci jamono yooyu, soit dinañ xam couple boobu, wala ñoom fekkee ñu ngi Sénégal ba léegi ñu manifesté wu.
Wala seeni mbokk.
Wala seeni mbokk.
Wala seeni mbokk.
Waaw, Sénégal ak Guinée benn la.
Dëgg la.
Grand Yoff quartier la boo xam ne pratiquement ñëpp duggante nañu. Waaw, ñu déglu Sëñ Lamine Sall.
Ca Louga.
Waaw.
Ayca.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Seen mbokk Mouhamadou Lamine Sall Ibnu Cheikh El Hadj Abbas Sall fii ci Louga. Ci talaata ji dañu ma yónnee benn xalaas, dafa am ku ma ko tegal ni ma kii ñuy wax ci xalaas bi daal dafa nuroog ki nekk ci yéen. Maanaam ñuy nettali benn xale bu jigéen, benn xale boo xam ne si, wala bokk benn jigéen joo xam ni ci année 2000 yi dafa amoon doom, ñu ay seex lañ woon. Ku góor ko seqiku faatu, ku jigéen ki sonn, ñu di ko rawale ci hôpital Le Dantec. Fekk Grand Yoff la amee woon doom. Léegi nag bañ ko yóbbu Le Dantec, yaay jeeg papa ji ay guinéen lañ, ñu jàpp ni ñaar ñëpp faatu nañ, ñu dem seen yoon. Léegi nag ñuy wër xale bi ci boppam moo bëgg a xam fu yaayam ak papaam nekk. Loolu laa dégg ci xalaas bi, ma di ko gëstu ak di toppatoo. Léegi nag gannaaw gi ba ma laajee ci famille bi, dafa am sunu benn rakk boo xam ne mi ngi Canada actuellement nii. Xale bi mi ngi fii ci ñun kër Sëñ Abbas. Dañu am benn orphelinat boo xam ni ci la ñuy yere ay orphelin yoo xam ni dañ ci am ndimbalal, maanaam waa Imarat, ay naar yoo xam ne ñooñ ciy jàppale ci dundal ay jirim. Jamono boobu nag bañ gisul yaayam, dafa am suñu benn soxna ku ñu wax Adja Ndaak Seen, moo fekkee loolu, daal di jël xale bi ni am naa fu ma leen ko mën a indil, indi ko ci ñun, xamal ñu ni papaam mi ngi tudd Ibrahima Ba, yaayam tudd Oumou Diallo. Waaye nag xamuñu fu yaayam ak papaam ni, parce que ñoom dañoo defee ni ñaari xale yëpp dee nañ, ñu dem seen yoon. Xale bi nag boobu ba léegi nag dara manqué wul, Yàlla dimbali nañu, wàcc na alquran, jàng na alquran ba wàcc ko, te déwén incha allahu ci la war a def bagu arab, nga xam ni kon dëgër na. Waaye nag jamono bu nekk day laajte, dafa bëgg a xam yaayam ak papaam, bu fekkee ñi ngi dund mu xam, bu fekkee dund ñu mu xam. Xam naa lii sax yéex nañ ko def, mais gannaaw gi laa yëg ni ndekete suñu rakk boobu nga xam ne moo ko nàmpal di Umu Kulsum moo am ñum ci doon waxal ci ay xaritam. Kenn ci ñoom nag moo yóbbu mbir mi ci xalaas. Kooku ñu ngi ko ciy sant, di sant waa xalaas, xam ni Yàlla moom lu jot rek mu def ko. Léegi nag ñi ngi sàkku képp koo xam ni année 2000 boobu amoon na lu mel noonu dal na ko, wala mu xam ku lu mel noonu dal, mu xam ni xale bi mi ngi ci jàmmam, wutal nañ ko tur, wutal nañ ko ay këyit, mi ngi ci jàmmam, dara manqué wul, njàngam, dundam comme ni sunuy doom di dund noonu lay dundee fii. Waxuñu ko nii pour ku dikk rek daal ni maay yaayam ak maay papaam rek ñu daal la koy jébbal. Mais bu ñu sañoon nag fi ñu toll nii danañ xam yaayam, danañ xam papaam. Dinaa jokkoog procureur, dinaa jokkoog moom pour xamal ko ni ko lu mel nii am na, pour en cas bu amee ku ñëw daal ni maay papaam, maay yaayam, bu boobaa yoon mooy def enquête am ba xam ni kii mooy papaam, mooy yaayam. Bu boobaa xale bi xam ni am na papa am yaay. Di gërëm waa RFM, di gërëm tim mbokk moom nga xam ni moo jël mbir mi yóbbu ko xalaas, xam ni ñun liñ ci bëggoon am nañ ko. Mooy lan? Fexe ba xale bi nekk ci jàmmam, fexe ba njàngam bañ a tardé, bokkam ci nit ñi bañ a tardé. Nga xam ne tey jii même bu nekkoon bu yaayam ak papaam doon, bu ñu leen gisoon ñu xam leen it, mënuñoo def ci moom lu ëpp liñ def ci moom, te Yàlla rek moo tax ñu di ko def. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii daal lañ amoon luñ ci doon sant.
Kals, yaakaar naa question bi nga doon laaj démb.
Waaw, leer na de.
Ndiaye tontu na ko. Sëñ Lamine ñoo gën koo leeral.
Dëgg la.
Mais dellu sant Yàlla rek. Gërëm leen ñoom it ci li ñu nekk. Gis nga, nee naa la defkat yi lu baax li. Doo leen dégg de. Waaye ñu ngi ciy dégg bëriwul de.
Dëgg la de.
Ñaataat ñu téye xale bi? Mosuñu ko yóbbu ci télé. Mosuñu ko yóbbu ci rajo. Mosuñoo woote ne dañoo yor doomi jàmbur ju ñu bëgg a dundal, dimbali leen ñu, ñu dundal ñu. En fait loolu mooy dafa jéggi sax nitu Yàlla. Loolu mooy doomu aadama.
En plus presque 23 ans hein.
Waaw.
Presque 23 ans.
Maam Fallou Mbacké daan na wax naan jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi.
Ndeysaan.
Ñii wane nañu ko.
Waaw, macha Allah. Et puis kër googu sax moom boo ko déggee da ngay xam ne ñoom ci loolu la ñu nekk.
Yéen Imaam Ndiaye, da nga mës wax fii benn affaire rek, ma daanu ay jël ci studio bi.
Boo fi daanoo Boo daanoo ñun ñu continuer émission bi.
Chaque fois nag maa ngi maîtriser wu nag.
Bërëngul.
Dama lay wax li ma xamal dem ci guddi de.
Man nag gis nga daanu poosam a gënal nag. Waaw, booy daanu da ngay daanu poos.
Daanu poos bu ko xaar ci man nag, Ndiaye. Daanu poos kay moom day jóge de vous vers man.
Ñaañu ko tàmmal.
Mais pour l'instant mën na jóge vers man.
Tàmmal.
Fu ñu jëm?
Saay.
Waaw.
Réew mi metti na.
Lu xewati?
Nit ñaa ngi xëy di wuti liggéey.
Ah.
Jigéen ñaa ngi xëy di wuti liggéey. Mais xam nga dafa am ñu fi nekkoon, Ndiaye. Foofu sax mosoon naa fa dem nag.
Bañ ma ko signalé, demoon naa ba foofu, ñu naan dañuy recruter ay nit ak xaw ma lan destination, xaw ma succès daal lañ koy wax, affaire yooyu noonu. Mais boo ñëwee, mais comme genre yu gars yi def rek, comme yi fi nekkoon ay QNet ak yooyu, da ngay dugal, da ngay jënd matériel bi wala ay nga def ay commercial wala yooyu noonu. Bi ñu demee ba seen système boobu siiw, ñu changé ko di dugg LinkedIn, foofu ñu defee annonce liggéey yi, maanaam gën ko professionnaliser quoi. Mais bu ñu defee annonce, dañ naan dañuy recruter.
Ut seen plateforme daal.
Waaw, dañ naan dañuy recruter. Ñu baal ma nag, sama numéro bii, numéro 150 17 17 bii, ñooñu di dugg ci link yi, xam ne arnaqueur ñu fay dugg seen numéro, sama numéro, ñu may woo naa ma yaa postulé woon fii, postulé fa, nañ ma dimbali tamit ngir Yàlla. Damay toog ñooñu tam woo ma naa ma yaa postulé woon fii, yaa defoon demande d'emploi.
Léegi loolu nu muy demee, expliquer.
Genre dañuy dugal annonce. Comprendre nga? Ne dañuy recruter, ci annonce recrutement la ñuy wax. Wax salaire bi fan lay départ rek, fan lay yem. Dañuy fay de 200 à 300 000. Ku mu intéressé nga contacter ñu. Léegi ki koy def agent lay doon boo xam dafay nekk ci ñoom. Comme xam bu ñu la waxee ne la nga indi deux personnes à gauche, indi deux personnes à droite, bu Sénégal demee ba miin loolu, léegi li ñuy def mooy dañuy dugg ci internet bi, dugg link, bàyyi fa seen numéro. Comme ça boo leen woowee mu mel ne comme ñoom ñoo la indi. Comprendre nga? Bu ñu la waxee ba nga ñëw nag, ñun la da ngay jënd, da ngay joxe njëgu passe 2000, comme passe xëy na passe connexion pour suivre seen séminaire rek yooyu noonu. Njëgu passe 2000, 100 personnes, ku ne bu joxee 2000, ñaata la?
200 000.
200 000.
Tous les jours dina am lu ëpp 100 personnes yu fa nekk. Boo ñëwee ba sur place ba def loolu ba pare, dañ naan la du recrutement mais opportunité d'emploi la.
Fekk yow doxe joxe nga ba noppi.
Waaw, opportunité maanaam dañuy xool, ñoom ñoo lay jéem a xool fu ñu la orienté, placé la, fekk ne yoo. Waaw.
Dafa am ku ñu ko def.
Ñu ngi fii ci sax, ñu ngi ko def kay, Sénégal dafay jeex. Ñaata yoon la ñuy ñëw fii?
Dafa am ku mu daal.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Dana publier woon, je sais pas, une link xaw ma benn application daal pour recrutement. Ma dugg ci, ñu def recrutement, mooy yi ma la capture yi ma la envoyé. Ñu def sans diplôme de 200 à 300 000 lan lay fay, dégg nga. Léegi man ma envoyé leen, envoyé sama coordonnée et tout. Mercredi lan ma woo, ñu woo ma ñoom en personne, ñoom ñoo ma woo ni ma seen numéro dañ ko choisir parmi numéro yëpp. Ma ni ko ma pour recrutement. Ma ni ko d'accord. Ma léegi est-ce que di nga mën a ñëw? Ma ni ko man pour l'instant ma je suis à Louga, je suis pas à Dakar. Léegi mu ni ma d'accord, léegi kañ ngay mën a ñëw? Ma ni ko jeudi dinaa. Mun ma non, jeudi du baax, donc il faut que vendredi. Ma ni ko d'accord, vendredi dinaa ñëw. Waxuma heure. Vendredi man ma quitté Louga, ma quitté fa à 4 heures du matin. Imagine toi, bàyyi fa sama doom, quitté à 4 heures du matin, ànd ak sama jëkkër. Ma woo ko de 8 heures à 10 heures, maa ngi koy woo, wuyuwul. Après mu wuyu, la dame elle m'a rappelé, comprendre nga, mu wax ma que ni genre non non, heure bi du possible. Affaire man ko yow yaa ma wax man ma ñëw heure bi, ma heure bi non du possible, genre yooyu noonu. Ban heure? Man ma 15 heures man ma dem fa. Comprendre nga, je suis allée là-bas, ma dem fa 15 heures toog. Après ñu expliquer genre ñi da ngay dagg benn passe pour mën a suivre kii bi. Passe bi ñaata la? 2000. Ma jënd. Y avait une centaine de personnes, nit ñaa ngi foofu bari, ku nekk di kaas, nit ñaa ngi foofu noonu bari, ku nekk di kaas. Comprendre nga? Léegi moom mu ni ma toog toog gis nit ñi bari, ku nekk di kaas. Man ma dem laaj ko, mu ma que ni non, opportunité d'emploi, offre du offre d'emploi, du recrutement, opportunité d'emploi dafa am genre séminaire da ngay suivre. Après xaw ma la nag la di nga am opportunité kii. Ma ni ko ban opportunité? Ma ni ko man kii recrutement la ma wax, loolu lan affiché recrutement, bindal la salaire de 200 à 300 000, wax la lépp. Man ma quitté ba Louga ñëw ba fii ah pour rien du tout. Il faut que nag lii nii ñoom ñu bàyyi ko en fait. Bu fekkee ay dóor la wala lan la wala genre, parce que ak fi dëkk bi toll ni mu méttee nii, koo woo ni ko recrutement liggéey laa lay doyee 200 000 dafay ñëw. Nit ñaa ngi fa nag bari. Si tu veux nga yónnee nit mu dem fa. Après ñu ni des comme xaw ma affaire commerciale que ni genre mën naa ko liggéey à distance, genre yooyu noonu. Wax ma carrément que boo ñëwee di nga am liggéey tout. Au finish ñu def noonu. Vraiment faut que ça cesse et que ngeen dénoncer leen, nit ñi xam. C'est que nit ñu bari ñu ngi fay ñëw, ku nekk di joxe 2000 am. 2000 yooyu noonu dina nekk leneen. Yii dafa metti quoi en fait. Imagine toi ma quitté Louga ñëw ba Dakar 4 heures du matin, ba tey man maa ngi ci dëkk. Ah après ñuy wax que ni genre ay séminaire, ay séminaire. Man ma def sama formation, am sama formation ba pare.
LinkedIn la tudd, LinkedIn comme Facebook la. Loolu may wax nii comme c'est pour les professionnels en fait. Léegi dañu fay dugg pour gën ko professionnaliser.
Ça veut dire que c'est bien organisé au fait.
Voilà.
Dañ ko
Léegi Ndiaye, dañuy bind offre d'emploi entre 200 000 et 300 000.
Seen biir.
Employeur CBE, secteur d'activité publicité communication, type de contrat temps partiel, niveau d'études sans diplôme, nombre de postes 52. Comprendre nga? Fekk na yoo furaas jàlloon na. Man dem naa ba seen foofu, dañ lay fayloo sa ay téléphone ak nit ñi dugg fa, ñu leen di tàccaloo di leen woyloo.
Ñi ay sàcc yu professionnel lañ.
Xarañ.
Réew mi de, boo nee damay joxe liggéey wala nga ne damay séddale xaalis, di nga bari client. Waaye nag loo bëgg-bëgg liggéey, da ngay ànd ak sa xel. Man du ma ñëw ci yow di yaakaar liggéey ba pare nga may laaj li ma yor. Xam-xam bi daal mën naa la koo jox.
Waaw.
Waaw, compétence ak qualification yi ma am, mën naa la koo jox.
Mohamed, des fois boo bëggee nag pour ngay calculer nii wala ànd ak sa xel day Waaw, dëgg la de.
Mais nit ku nekk ci lim bëgg lañ koy nax.
Moo tax
Nit ku nekk ci lim bëgg lañ koy nax. Waaye nag nañuy ànd ak suñu xel rek. Ñu dem allo présidence.
Moussa li benn annonce l'Observateur 77 157 17, suba naa la ko annonce.
Bu ëllëg, waaw, jërëjëf.
Allô, président de la République, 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 nga mooy demari sori dans kàcce Dakar Plateau Cap Sega ko sera 1902 sama dépale xaw naa yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964 ju 4 wala 2012 Macky Sall 2012 mu ñam fi ñëwaat ñu xaar ndax xam ci woto boobu jot président ko kala doon fa lewre. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Sant Yàlla bu wér. Joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Maa ngi tudd Mbaye Diop.
Mbaye Diop di wootee fan ci réew mi?
Di woote fii ci Ndakaaru.
Ay ca sëriñ Mbaye, lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu wi ñu toll nii?
Waaw, dafa am lu ma seetlu daal.
Lan la?
Ci wàllu njàngum xale yi.
Maanaam?
Sooxe gu mu sooxe daal xaw maa métti lool. Waaw, ndax xale yi dañ leen a war a jàngal maanaam suñuy référence. Waaye dañuy jël ay maami jàmbur di ko jàngal suñuy doom.
Weer na. Ña ca Amérique ak ña ca Inde.
Mu ngoog, te loolu amul benn njariñ.
Maa la wax loolu, xale boo ci kupp de mën na laa wax ca jamonoy nu mu tuddati waa ka créé woon Amérique ak ka fa njëkk a nekk maire ak ka fa njëkk a jàngale, waaye mënu laa wax dara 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 dara.
Loolu nag lan tegul fenn ndax
Ci Lamine Gueye ak Léopold Sédar Senghor.
Waaw, Lamine Gueye, Lamine Léopold Sédar Senghor rek, dégg nga maam, ku ci mel ne ay maam Serigne Touba, maam El Hadj Malick.
Billaay, mënuñu tee wax dara.
Maam Bou Kounta, maam keneen ak keneen.
Dëgg, maanaam daal, maanaam njàng mi daal lan war a changé.
Njàng mi war nañ koo xoolaat.
Soppi njàng mi.
Waaw.
Ba xale yi xam seen cosaan, xam fi nu bokk.
Doy na waar ndax léegi Waaw, la ci gën a yéeme mooy da ngay gis xale boo xam ne la muy duy ca saak ba sax attanu ko.
ëllëgee bu ñu demee fenn mën faa ne. Dëggit.
Waaye livre yooyu yëpp loo ci liir, maami jàmbur rek.
Dëggit, wér na.
Cosaanu jàmbur.
Wér na, wér na.
Mbiri jàmbur rek.
Wér na, wér na. Ay qui a créé l'Amérique ak qui a créé l'Inde ak qui a créé la Chine ak Singapour ak yu kenn xamul.
Amul njariñ. Amul njariñ.
Amul njariñ.
Nañ xoolaat njàng mi.
Dëggit, dëggit.
Xoolaat njàngum xale yi, waaye xoolaat tamit sooxe gi mu sooxe.
Dëggit, dëggit.
Xale yi nañ leen tàggataat.
Dëggit.
Tegaat leen ci yoon.
Wér na.
Yaraat leen te jàngal leen.
Nangu naa.
Te bàyyi leen ñuy taxawaal.
Nangu nanu.
Lii baaxul, bàyyi leen ñuy taxawaal gi amul njariñ.
Nangu naa, te biir na ma ne bu ko président déggee dina nangu.
Ah, man de bëgg naa mu dégg ko, te xam naa bu ko déggee dana nangu li may wax.
Te gone yi bu ñuy jàng pour ëllëgi réew mi tax.
Wax dëgg Yàlla.
Kon buñ leen jàngal ëllëgi réewi jàmbur.
Waaw.
Ay ca.
Léegi mi ngi noonu, moo tax réew mi toj na, xale yi kenn xamatu lu ñuy jàng.
Ma ni président bu
Da ngay gis xale bu dem ba àgg sixième wala cinquième, du la mën a waxal benn phrase bu baax.
Maa la wax loolu.
Amul njariñ.
Français bi kay buñ ko dee làkk dañuy mel nañu dëkk Côte d'Ivoire.
Waaw, mi ngi noonu.
Ay ca.
Doy na waar.
Votre correspondant peut-être pour le moment bu appeler ultérieurement.
Na ci jóg, na ci jóg, na ci jóg.
Ay ca.
RFM, RFM,